Na lu xew.
Waaw.
Luñ ñu waxul.
Waaw.
Du dëgg léegi.
Waaw.
Aziz Dabala bi nga xam ne dafa dëddu àdduna.
Waaw.
Est-ce que tamit duñ ci waxtaan? Ñu wax ci.
Waaw, bismillah.
Aziz amul oto.
Waaw.
Amul xaalis.
Waaw.
Amul ay étage.
Waaw.
Amul yor dara. Léegi lan la Aziz yor?
Mbooloo.
Talent.
Waaw.
Léegi talent bi ñan la concerné?
Xanaa ñu koy jël di ko fecc Ci ay clipam.
Jeex na kon. Waaw, léegi da ngay point foofu.
Waaw.
Kon si ñooñu rek la mën a amal affaire.
Waaw. Te Pourtant ñi ñuy dégg ñu ni ñoo rey ñëpp.
Waxal rek. Ah.
Daanaka ci côté showbiz boobu la.
Ci talent boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi xam nga tey buñ ko jëlee ba pare, léegi buñ jëlee bakkanam ba pare, léegi seen réaction la la waroon doon.
Laa ilaaha.
Léegi xam nga Aziz Dabala dañoo jël bakkanam ba pare, léegi réaction wu ñi mu seqal lan la waroon doon? Est-ce que ñun waruñu woon laajte loolu? Xam nga Aziz dañoo jël bakkanam ba pare. Te olof dafa am lu mu làkk loo xam ni amul ci Aziz Dabala. Xam nga mooy lan?
Muy lan?
Ñu bokk teenay laxasoo goj.
Waaw.
Biñ jëlee bakkanam ba pare, gisatoo benn fecckat bu ko jege.
Déedéet.
Bu ko nangoo waxal dara lu dul benn sàmba nger. Ana ñi ci des?
Laa ilaaha illa.
Ana ñi ci des?
Ana mbokk fecckatam yi sax ngay wax.
Déedéet, ana ñi ci des? Parce que bu ñu mënee taxaw jël benn sàggal sàggalee ko nit, te moom mi dëddu àdduna nanguwuñ ko ko sàggalee, te loolu bu mësaan xew day ñëw, kon lan la?
Te pourtant bañ koy denc, bañ koy dëggal, fecckat yaa ngi fa woon di ko jaale.
Waaw. Non, mais am na ñu nekkoon ci bisu dëj ba di aalu naan buñ ma gisoon nangam nangam. Man dellu naa ba fi ñu toogoon ñoom ne leen maa ngi nii, gisuma leen. Du dëgg. Parce que bi affaire bi ne bërët, ma ne leen nañ dem wëri ko ci ñi nga xam ni ñoom la bokkal di fecc.
Waaw.
Loolu dafa aay.
Déedéet.
Waxal rek.
Déedéet.
Ñoom ñu toog foofu di aalu naan diw bu ma ko gisoon, waaw, mu ñuy wax ñun fecckat yi daf ñuy jox, danaa ko jox sama bakkan. Loolu wax la nii rek. Comprend xam nga man du ma jël katu bakkan ba nit di ma jox bakkan.
Mais Jimbori, ñu ñëwaat ci biir ñu ñëwaat ci biir appartement bi.
Comprend nga lim la Waaw.
Ñëwaat ci biir fi nga xam ne moom mooy
Waaw, mais nekkal ci daw biñ ko daw.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat.
Comprend nga lim la
Mais bu ñu déggee ci wax ju bëri ñu ni Aziz Dabala bi ñu koy faat, da ngay dégg ci avant muy set naan at yow yaa may def lii, diw yaa may def nii. Mel nag moom sax dafa am sax lu ko bett ci ñi nga xamante ni ñoo ko woon faat.
Waa léegi xam nga tey.
Waaw.
Aziz Dabala.
Waaw.
Bu waxee ni diw yaa may def nii.
Waaw.
Ñun ñii rek war nañoo jaaxle ci ñu ko def noonu.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Léegi ma wax la benn affaire. Boo yooyu noonu ñëw ci appartement bi.
Waaw.
Kan moo leen wan appartement bi?
Ah, jar na laaj de. Loolu nag.
Ku leen fa wan?
Loolu nag liggéey Loolu moom liggéey police la.
Waxal rek. Waxal.
Waaw, jar na laaj.
Te da ngay laaj ñoom Ayda sax, ñoom ñu ne la xamuñu fuñ dëkk.
Xamuñu fa.
Waa léegi kon ku fa xam ku yabal ña fa dem.
Et puis ku leen jox caabi.
Waaw.
Ku leen jox caabi.
Non Ak nu mun di demee, wax dëgg Yàlla, kan moo leen yabal foofu ñu dem directement ci Aziz? Ba pare Aziz Dabala danoo ñëw rek jël bakkanam pour lan? Parce que olof dafa naan amul dara luy yëngu te dara yëngalu ko. Léegi ñooñu dañoo, parce que booy bi wax na la ko ne 2 millions si waxi booy bi.
Waaw.
2 millions moo tax moom mu ñëw jël bakkan.
Waaw.
Ñoom ñu ñëw jël bakkan.
Waaw.
Mais mu ne man rayuma, mais maa démarré xeex.
Maa tàmbale, waaw.
Waaw, moom la ñuy wër noonu. Moom mi tàmbali tamit criminel la di.
Mais am dafa ne diw moo jekkali ah, yow tamit jooy.
Non, xam nga jekkali. Ki commencé ak ki jekkali yëpp benn lañ.
Waaw. Mais ku jekkali kay moom moo war a rey, parce que ku jekkali te bu tey amante bu ko jekkali woon mën naa mu dundaat sax ba
Non, mais crime nii la. Ki yëg du noonu.
Waaw.
Ki fekkee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, ñooñu la ak ki rey. Ñooñu ñëpp criminel lañ di. Parce que ki yëg bu demoon boole ji doo def.
Déedéet.
Am na wala amul?
Déedéet.
Ki la jàppale criminel la. Yow boo commencé kay yaa commencé, mais kon da ngaa commencé loo xamut. Waxal.
Dëgg la de.
Da nga commencé loo xamut.
Dëgg la de.
Waxal.
Dëgg la de.
Kon loolu ba tey du lay. Ba pare booy bi nga xam ni moom lañ wax ni moo rey.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñi mu seqal affaire bi yëpp dafa mel ni moo leen ko gën a maîtriser?
Ah.
Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Moom mi ngi ci lim war a nekk.
Waaw.
Imaginel tey justice bu la convoqué woon.
Waaw.
Bu ma la joxoon convocation, am nga droit nekk fa di lay.
Waaw.
Mais man mi la convoqué maa amul droit wax ñaari wax.
Waaw.
Moom ñaata wax?
Bëri na de.
Kon xëy na moom mi ngi ci yoon bi mu war a nekk.
Te moom nangu ne moom moo rey, nangu na ko ne
Nangu na ko, mais del xool ni muy dérouler affaire bi. Parce que tey boo toogee benn place, bu toogoon benn place, moom kese day mitti. Mais dafa commencé di wax ay nit.
Di jox information.
Waaw, di joxe ay information. Ay nit ñuy ñëw. Kon moom mi ngi teggil boppam lu mu mitti mitti, mi ngi koy teggil boppam.
Waaw waaw.
Parce que diw la woon moom lañ waroon wax. Mais ñoom diw la ko bëgg a def.
La ilaha illallah.
Fu mu toll nii, buy wax gaa yi di ñëw, muy wax gaa yi di ñëw, bu yàggee ñoom diw lay doon, dootul doon moom dong. Am na wala amul?
Mais ci audition yi, parce que démb Nabou Leye, mercredi passé, bi ñu ko déglu, bi ñu koy déglu, d'après information yi ñu jot Jumbori, ñu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Nabou Leye bi nga xamante ni Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo, bi mu dugg see ci biir salle bi, mu mel ne dafa moom dafa am perturbation, dafa mel ne mbir mi la ko bett xaaral koon foofu noonu.
Waaw, mais xam nga affaire boobu lan moo ci nekk?
Lan moo ci nekk?
Xam nga tey dafa am loo xam ni lu ñaaw la ci mbir mi.
Muy lan?
Xam nga mooy lan? Man xaw ma moo def wala deful, loolu justice moo koy lijjanti.
Moo koy tracé, waaw.
Du dëgg, ñun dañuy wax rek. Mais tey bu nit rayoon sa xarit, du noonu? Dafa laa war a ragal, du la bëgg a gis.
Bien sûr.
Mais lu tax kooku bëgg koo gis?
Ci saa si même, ci saa si.
Non, dama ne. Lu tax waa ji bëgg koo gis moom? Booy, bu nit rayoon sa xarit yow, du la bëgg a gis.
Déedéet.
Parce que dalay daw. Du dëgg? Mais nit rey sa xarit bëgg laa gis yow. Musul am.
Bëgg wax ak yow.
Non, musul am. Ba pare, xam nga nit su la defee lu ñaaw dalaa war a ragal.
Laa ilaaha.
Am na wala amut?
Bien sûr.
Mais lu tax nit ki def la lu ñaaw ba pare ñeme la?
Di la affronter.
Waaw, kon léegi loolu xel day teey. Booy, sa xarit bu génnoon àdduna nii, est-ce que xam nga lan moo siy sawal?
Lan la?
Ci enquête.
Lan la?
Xam nga ko? Ndax waa ji mus nga ko dégg mu xuloog nit? Nga ni déedéet. Ndax mus ngaa gis ku mu ameel xaalis? Nga ni déedéet, mbaa nga ne waaw. Mus na jote sa kanam, kan la mus a joteel? Nga ni déedéet, lii rek.
Ndeysaan.
Mais boo demee yow bañ la ci ba nga ciy werante. Booy ngasum ñaam bi, boo demee bañ la ci yooru buum, dépassé nga reen bi quoi.
Mais li problème bi mooy.
Comme ça.
Waxuma la sax werante ak ñàkk a déggoo.
Waaw.
Mais dem ba nga xamante ne ci biir audition bi jàppante am fa. Jëla kasu ataaya bi, lépp lépp ci émission bi la bokk. Dem ba ci biir nga xam ñu lay ñuy jàppante. Ba ñu ne kat juge bi kii Allo allo allo, ndaal la.
Waa ji boole ko ci kii ku mën a ataaya. Allo.
Dem ba ci biir ñuy jàppante te waxuma la dara, mais même juge bi sax moo àtte. Tàqale leen, ñu yeggale encore li nga xamante moom mooy confrontation bi.
Mais xam nga tey ma wax la dara, nit buy dugg ci dara, est-ce que xam nga booy dugg ci loo xam ne leerul?
Waaw.
Booy dugg ci loo xam ni mboxum lay doon, est-ce que xam nga dof ngay doon?
Dof.
Yàlla moo lay dofloo, du la wan yoon.
Yóbbu sa xel mi.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Imaginel bu ñu ñëwoon jël bakkanu waa ji ba pare yóbbu bagage yi.
Waaw, nga dëgg de.
Nan lañ koy nettalee?
Waaw, dëgg Yàlla.
Dafa am ku ñëw di jël alalam, mu jéngu, ñu jëlaale bakkanam. Du woon noonu? Waaw, mais léegi loolu amu ci.
Waaw.
Kon kay yow bi nga tàmbalee nga paree set feeñal sa bopp.
Waaw waaw.
Mu ngi mel ni nga dem sàcc fenn ba pare bàyyi fa sa carte d'identité.
Laa ilaha, indice la.
Moom lañ def ni, parce que le fait que lii wane ni yow da ngaa ñëw jël bakkanu nit ki te jëloo ci appartement bi dara. Buggoo fi dara. Mais ñun ñi dañuy xam ni kon am na, te yow mosoo fréquenté ci appartement bi, kon dañ la yabal.
Laa ilaha.
Dañ la yabal. Fo xoola ba pare ma wax la dara, dossier bi, xam nga lu tax mu ma bu doon ma dama ciy sàkku dara. Ma sàkku ci pour mu gaaw. Parce que dafa am loo xam ne bu xewee, sénégalais yi dañ koo àtte bu yàgg. Xanaa am loo dossier Aziz Dabala, sénégalais yi àtte nañ ko ba toog.
Ñoo ci seen xel quoi, ñoom ci seen xel.
Non, xanaa am loo dara bu xewee. Xel mooy njëkk a àtte balaa àtte di am. Parce que justice ñoom nu ñuy doxee loolu lu leen war la, parce que xam nga lu tax? Ku tooñ ak kuñ tooñ lañ fa indi, ñoom xamuñu ko. Kon il faut ñu def ndànk, jël seen temps. Am na wala amul? Du dégg? Waaw, léegi mais xel yi nga xam ne dañoo nekk ci biti, xel yi dañuy àtte balaa àtte. Parce que xoola, nit ki ñaari affaire la am daaw da. Réaction wax la, wax wax la. Xam nga loolu léeg-léeg mun nañ la noppiloo. Sa réaction wax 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 ji.
Wax ji. Laa ilaha.
Léegi nag ñoom seen réaction nii mooy wax wax ji.
Mais yéen da ngeen ci am mbir bu am solo bi ngeen ci liggéey, yéen influenceurs yi, yéen waxkat yi.
Non, man ci xeex balaa bokk pour justice pour Aziz Dabala.
Xam nga dafa am élément, xam nga dafa am élément nouveau. Te élément nouveau bi, yéen li ko xam yéen, ndax yéen a wax, parce que ku mel ni yow, ku mel ni ay ñoom sëñ Bada Kéemaan ñoo génnee information ak femme boobu nekkoon ci TikTok bi ni kat diw moo rey, tudd ba tudd waaye tudd Tarba Mbaye. Léegi nag ñu ni justice bi du sukkandiku ci yéen li ngeen di wax. Parce que justice moom du xool ay TikTok, du xool ay nangam nangam. Mais ni justice bi defee fan yi, dafa mel ni que yéen li ngeen wax nii dafa mel ni que am na ci lu mu ci joué ah.
Waaw, xam nga sëñ Bada ak mami.
Waaw.
Du ma jàpp, du ma wax ni wax nañ dëgg de, mais dafa am benn erreur bu ñu def.
Muy lan?
Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Su doon man da information bi dama ko am comme sëñ Bada nu mu ko amee.
Waaw.
Am ko comme mami nu mu ko amee.
Waaw.
Procureur laa koy wax ak ñi yor dossier bi.
Kon doo ci wax.
Non, du ma dem sama compte man di ut lu ma ci am. Ñooñu dañoo ut luñ ci am. Pourtant ni nga ñëwee ci penc mi wax ko, xanaa am loo dafa am loo xam ni dafa am information boo xam ni da nga koy jox justice directement.
Mu téye ko.
Mu téye ko, mais doo toog ci réseaux sociaux pour tasaare ko.
La ilaha illallah.
Est-ce que dégg nga man lu ma la wax?
Mais ñoom ay waxkat lañu, bu ñu waxul du
Déedéet, xanaa am loo wax, waxkat dafa am lu ko, dafa am wax ju ko bu mu war a wax ci, bu mu war a wax ci pénc ak boo warta wax ci pénc.
Ci
C'est que wax ji baax na, du dëgg, mais bu ëllëgee nga dul xam lu mu yàq.
Mais sànq Mais sànq yow yaa ne ma mbir mi daa war a leer, askan bi dañoo war a xam li xew.
Daara. Dafa war a leer, waaw, dafa war a leer.
Waaw.
Tey jii kan moo koy leeral?
Justice.
Mais loo wax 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 du tax mu leer, am na wala amul?
Waaw.
Mais tey ñoom boo seen plateforme yi ñu dem toog di wax seeni wax muy dem, boo leen nee ay te yéen kay def ngeen lu baax, bu subaa dinañ wax lu xam ne di nga ne ñii lan lañ mën a waxee wax ji.
Waaw.
Xam naa bu baax li ma la wax.
La ilaha illallah.
Xoola lu tax wax joo bu dee dañoo bëgg a rafet taaral réew mi. Xam nga réew lan moo koy taaral? Xam nga ko?
Lan moo koy taaral?
Wax ju rafet. Wax ju rafet mooy taaral réew di. Waxal rek.
Dëgg la de.
Parce que réew sax boo ko bëggee liggéey, est-ce que xam nga nan nga koy liggéeyee?
Koy liggéeyee.
Xam nga ko?
Nan nga koy liggéeyee?
Da ngaa foog ay pont, ay jënd ay oto yi.
Ay BRT yi.
Ay yooyu du taaralul réew Réew ci xol lañ koy tabax.
Lan moo koy taaral?
Ñi ko dëkkee foog nga tabax ci seen xol yi. Man Daouda, ma xam ne Daouda lii la may jëriñ.
Waaw.
Ma xam ne lii laay jëriñ Daouda. Nga baal ma ci taaru réew ma taxaw ci tuuti.
Bien sûr.
Xoola Daouda. Am na ñoo xam ne tey da ngay toog ak ñoom mu ne la man dama daan jël forot di ko dugal ci réew mi. Camion laa daan dugal di ko jaarale place sàngam. Am na ñu koy bàkkoo.
Waaw.
Léegi ñooñu bu ëllëgee bu seen doom liggéeyul ñu ne réew mi amul liggéey. Bi nga doon dugal forot boobu, usines yi tëj yaa ko tëj.
Waaw, parce que dugalatoo.
Non, booy dugal forot.
Waaw.
Comme ngay dugal suukar.
Waaw.
Bu yàggee compagnie sucrière day tëj. Usines yooyu di tëj, nu sa doom di amee liggéey? Yow li nga doon def noonu day def effet ci côté bi nga xam ni ci côté semeur.
Oui.
Léegi loolu laa lay wax ne la réew nag bu lu koy taaral, xam nga lan la? Kenn ku si nekk xam sa taxawaay ci réew ma lan la. Ba pare bu ñu bëggoon xam suñu taxawaay ci réew mi, xam nga nan lay demee? Ma dem ci procureur ne ko man kat prison laa nekkoon, am naa information bii ak bii ak bii. Dem ci mbokk Aziz ne ko am naa information bii ak bii ak bii ak bii. Booy bi moo ko wax. Juge boo ko joxee moom day dem directement ci booy bi.
Mais ñoom nee nañu le fait que.